Jërë ngeen jëf. Ndem si Yàlla Binta Camara ka ko rey ma ngay bëgg a feeñ. L'Observateur nañu bu feeñul sax bu noppi. Ubbil yéenekaay bi. Benn waay la bu ñu naan Alioune Badara Fall, toll ci 33 at, moom la ñu wax ne moo faat xale bu jigéen bii di Binta Camara ca Tambacounda. Moom Alioune Badara Fall ku jege woon lool njabootug ñoom Binta Camara gi la, rawatina bàyyi Binta Camara di Malal Camara. Li ko feeñal mooy téléphone portable bu Binta Camara bi ñu doon wër, moom la ñu fekk ci moom Alioune Badara Fall. Bi ko waa police ootale ba jàpp ko, ànd ak moom dem këram defi fa perquisition. Ba ñu duggee cëb néegam, ci la ñu gis téléphone Binta Camara bi ci suufu matlaam. Yéenekaay bi nañu fekk nañu fa it caleçon bu tax deret, te bi ko enquête kat yi yóbboo di ko enquête, nangu na ci enquête ba ne moo rey Binta Camara, ba wax leen sax ni mu ko reyee. L'Observateur nañu te nag moom Alioune Badara Fall, bi mu defee li muy def bu nuppi, dafa ñëw kër ñoom Binta Camara ne dafay bokk ak njaboot gi tiis wi leen dara ak naqar wi dal ci seen kaw. Fa la ko police fekk ne ko niib jàpp. Yéenekaay ñu xëyandool yu ca bari, boo ci xool xëta mu njëkk fekk ca kanam ak Alioune Fall mi ñu ne moo rey Binta Camara. Le Quotidien nañu la xewoon ca Tambacounda ba Binta Camara faatu ci, am na lu yees ci enquête bi. Am na benn waay bu jege woon lool Malal Camara mi jur Binta Camara, nee nañu waajoojee moo rey Binta. El Hadji Malick Diop di Echo, gardien biñ ci njëkkoon a tuumal, tegoon ko loxo, yóbbuwoon ko police, téye woon ko fa ci garde à vue. Journal bi nee nañu mujj nañ ko bàyyi. Vox Populi dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk. As Malick Diop mi ñu tuumaaloon ci yëf yi, joxar bi woon ko baaraamub tuuma, téye woon ko ca yoon, bàyyi nañu ko mu dem. Beneen waay bu ñu naan Pape Alioune Fall moom la ñu jàpp. Ab militant APR la woon, jege woon lool it directeur général bu Agence de développement local, maanaam Malal Camara mi jur Binta Camara. Moom Alioune Fall, Vox Populi nañu li ko feeñal mooy téléphone Binta Camara bi la ñu tracé di ko topp ba mu dugal leen ca néegub Alioune Fall. Libération nañu te nag moom Pape Alioune Fall, ba ñu koy jàpp, ñoo ngi ko jàppee kër ñoom Binta Camara, ñoo ngi ko fekk mu doon nax ak dëfal ña ñëwoon doon jaale si. Journal bi boole ceekit di ñu leeralal ni waa DPTS di division police technique ak scientifique def ba jàpp ko. Enquête dina kay nañu ci ndimbalal waa Sonatel ak ndimbalal gardien bi moo tax ñu jàpp ko. Pape Alioune Fall mi ñu ne moo rey Binta Camara, enquête nañu moo ne woon bras droit bu bàyyi Binta Camara, moo ko doon defal léppam. Xale bu jigéen bi di Binta Camara, Rewmi Quotidien xëy na di ñu xamal ne ki ko rey da ko bëggoon a violé, waaye mujj koo violé, ne certificat genre de mort bi wane na ne kenn yeggul ci kawam. Les Échos nañu da koo xeex ba jeex ngir bañ a joxe boppam, moo waral ba ni mu faatoo it dara jugul ci moom. Soleil national nañu waa ji ñu ne moo ko rey, boo xoolee yaram wi ak gajji-gajji yu bare yi ca nekk, mooy wane ne Binta Camara dafa bañ ba sonn. Yéenekaay bi nañu waa police scientifique wane nañu ci ak ñaw gu mat sëkk, waaye procureur bu Tambacounda it liggéey na ci lu am solo. Source A nañu ci jamono ji ñuy teg loxo ki ñu ne moo faat Binta Camara, ca la ñu gisee benn jàngalekat bu faatu ca Elinkine. Vox Populi nañu am na it benn xale bu góor bu oto mburu fiir mu faatu ca Bambey, ak benn xale bu jigéen bu ab camion jaar ci kawam mu faatu fii ci Ndakaaru. Rewmi Quotidien nañu dolli leen ci ouvrier bi faatu ca kër Ndiaye Lo ak benn pa bu des ci ak lakk gu amoon ca Yaraax. La Sénégal nañu lakk gi am ci Yaraax ba pa boobee faatu ci, yëf ya ma nga xewee ca kër député Fatou Diouf. Njaageen di ca kër ñoom président Lamine Diack it, yéenekaay yi xëy nañu fa. Bokk na ci La Tribune mi ñu xamal ne lu soxal coowal corruption yi ñu doon wax ca I2AF tax na Lamine Diack ak doom ja Pape Massata Diack, bu ñu moytuwul ci ab layo, maanaam ab procès, ci la ñu jëm. Les Échos nañu bu ñu ca yeggee, président Lamine Diack, mbirum corruption passive ak active la ñu ko nar a toppee. Moom président Lamine Diack, ay kàddoom ci xët mu njëkku Les Échos muy xamle ne daanaka 3 at ak genn wàlla ngi muy dund li muy dund, moom waajal na boppam bu nuppi, dara mënu koo yëngal.